Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, dellu si waat naa ngir fàttalante waat ak yéen ci beneen laaya ci Alquraanul Karim. Laaya ji nag mi ngi ci Suuratu Nisaa, tolloog laaya 115. Laaya ji sun Borom tabaraka wa taala mi ngi ciy wax naan: Wa man yushaqiqi rasula min bacdi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabic gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saa'at masira. Yàlla nee na: waman, nee na képp koo xam ni, waman mooy képp koo xam ni, yushaaqiqi, ma ngay wuute, ma ngay juuyoo, ar rasula, yonent bi, yonent bi Yàlla bi Muhammad, min baadi, gannaaw, min baadi maa, gannaaw ba nga xamee ni, tabayyana, bir na, maanaam leer na, lahu, ñeel ko, alhuda, njub. Maanaam wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda. Yàlla mu ni képp koo xam ni wuute na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ni juyoo na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam ak i waxam, képp koo xam ni bàyyi na fi lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di def, daal di def leneen, mooy juyoo na. Min baadi ma tabayyana lahu alhuda, gannaaw ba nga xamee ni waa ji juuyoo ak yonent bi, bir na ko ni kat li yonent bi nekk mooy dëgg gu wér péng, bir na ko ni Alquraanul Karim mooy li wér péng tey dëgg, bir na ko ni li yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ak di ko def mooy dëgg, te it xam na ko moom. Waaye nag mu juuyoo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, xëy na kat dafa bëgg aw tur, wala juyoo na ak moom, xëy na bëgg na lu neex ay doomu aadama, wala juyoo na ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xëy na ngir bëgg daraja, wala juyoo na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak objectif bu mu ca bëgg am moo xam, waaye daal juyoo na ak yonent bi. Te juyoo gim juyoo ak moom nag, wér na ko ni nag dëgg gi mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk, waaye nag juyoo na ak moom ngir bëgg dara. Su boobaa nag, wa yattabi, mu topp, gayra sabilil muminin, leneen lu nekkut yoonu jullit ña, lu nekkut yoonu way gëm Yàlla ya. Loolu nag lu mat a bàyyi xel, sew-sew bu garaawam ci biir, mooy képp ku jooy ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu la wéree ni dëgg gi mooy lu yonent bi nekk, kon na nga xam ni weneen yoon wa nga topp, leneen la ngay def, du yoonu dëgg, du yoonu njub, du yoonu way gëm Yàlla ya. Yoon wa nga topp, nu mën a tudd ak lu mën a mel, xamal ni du yoonu dëgg, du yoonu njub, du yoonu way gëm Yàlla ya, du yoon wi Yàlla gërëm, du yoon wi Yàlla bëgg. Mooy wa yattabi xayra sabilil muminin. Gannaaw juyoo nga ak rasulullahi rek, la nga topp nekkatul yoonu njub, nekkatul yoonu way gëm Yàlla ya, nekkatul dëgg. La nga topp moom kenn xamut lu mu doon. Su boobaa Yàlla mu ne nu wallihi, dañu koy méngaleeg, maa tawalla, la mu méngaleeg boppam moom, c'est-à-dire nu wallihi, dañu koy bàyyeek, dañu koy bàyyeek maa tawalla, la nga xam ne moom la jàpp topp ko moom. Kon juya nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu la leeree ne yonent bi moo nekk ci dëgg, nga topp weneen yoon woo xam ne kenn xamut lu mu doon. Yàlla mu ne yoon wa nga topp dañu lay bàyyeek moom, yaa xam, jëlal, toppal saw yoon, toppal saw yoon. Xam nga su fekkoon loolu rekk la, day daal di neex ci bépp bépp waay, ndax toppoo yonent bi, toppal la la neex, yaa xam, amuloo problème. Bu fekkoon fa la yem kon baax na. Waaye nag Yàlla mu ni wa nuslihi, waaye nag kooku day nga xam ne moom dafa topp weneen yoon wudul yoon wi yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp, yoon woowee dañ koy bàyyeek moom, waaye nag duñ ko bàyyi rek yem ci de. Wa nuslihi, danañu ko tabbal, danañu ko dugal jahannama, sawara suñuy wax jahannama, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wasaat, te bon na te ñaaw na, masiiran, ak mujjuwaay. Maanaam képp ku toppul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp sa yëfi bopp ak foo ko mën a jëlee nag, ak ku la ko mën a indil ak ku la ko mën a jox, Ak loo ca jublu, dañu lay bàyyeek loola nga topp, yaa xam. Waaye nag Yàlla mu ñu danañu la tabbal jahannama su ëllëgee yowmal qiyaamati. Te na nga xam ne nag wa saat masiran, sëg mujj bon na, ñaaw na, ndax la nga jëndee wuuteeg yonent bi jëratu ko. La nga jëndee topp weneen yoon wudul yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loola bon na, ñaaw na, ndax jëratu ko, fàtte nga lépp. Bu doon darajaa tax nga wuuteeg yonent bi, daraja ji jeex na tey fii ci jahannama. Bu doon aw tur la, tur wa jeex na tey fii ci jahannama. Bu doon bëgg lu neex nit la, loola jeex na tey fii ci jahannama. Kon loolu mooy sunu laayab tey, bokki jullit yi, nañu ko bokk bàyyi xel ñun ñëpp, ci képp koo xam ne yaa ngi wuute ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci say jëf ak say wax, gannaaw ba mu la wéree ne nag li yonent bi nekkay dëgg. Te loolu moom defe naa war naa wér ñëpp, képp koy ab jullit war na laa wér ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi mu tegoon tànk mooy dëgg. Kon yow jullit bi, fooy teg sa tànk, xoola ndax fa la ko yonent bi tegoon am déet. Fooy toog, xoola ndax fa la toogoon am déet. Looy toppit, xoola ndax loolu la toppoon am déet. Balaa ëllëg yowmal qiyaam suñ borom naan kaay fii ci jahannam, te sag mujj day ñaaw. Bokk yi, Yàlla nañu Yàlla boole saxal ci siraatal mustaqim, boole ñu saxal ñu ci yoonu njub, muy yoon wa nga xam ne Yàlla ko tànnal boppam, gërëmal ko boppam, tegoon ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.